Ndax loolu dafa daw yaram. Xale bu ndaw, sa papa tàggu la, maa ngi dem liggéeyi, ñëw, ñu ñëw wool ni la faatu na si maanaam anam boo xam ni lépp ndax yéen la mu leen si sàng sutura, ñun ñu tamit ñu am si part.
Internet Sans Limite TV, nuyu nañu leen bu baax a baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen daan ak ñun. Ñu ngi koy defee saa bu xew-xew amee. Ñu ngi fii ci marché Ngelaw ci Thiès, ginnaaw li fi jot am démb, muy ki fi daan garde di Assane. Moom nag la ay nit fekk fii, ñu daal di koy faat ci anam yu metti. Ñenn ñi sax ne dañu ko jam laata ñu koy rendi. Ni ñu gisee ci fa mu tëddoon, deret ja nga xam ne moom moo fa daal di nekk. Nu ñu koy defee saa su ne ngir ñëw rek xool mbir moomee nan la demee. Duñu ci yamit, ndax bu ñu noppee dañu jéem a dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy famille wam, ngir rek ñu itam ñu daal di def ay témoignage ak lu ci munti am. Gis nañu itam marché bi ni mu mel ci jamono ji ñu wax ak yéen, ñi kenn nekku fi, seen ay table itam dañu ko daal di rek muur. Ñenn ñi itam ñu yor seen ay boutique dañoo daal di tëj ndax naqar ak tiis gi nga xam ne jot na fee am. Comme nag nu ñu koy defee chaque bu xew-xew amee, Sans Limite ñëw na ba fii ci Thiès ngir wax li mbir mi naka la demee.
Lay fay bu baax. Mohamed Faye.
Fii ci marché Ngelaw, ginnaaw li fi jot am, ñu la koy masawu. Mbir mi nan nga ko yëgee?
Man daal dama jógee ko Daaru Salaam, ñëw mën na faal fi di fi xëy. Chaque samedi mais daal fi lay xëy di fi jënd. Ma ñëw agsi, ñu ne ma gardien marché bi la ñu rendi. Mais nag rendi ma laajte borom place yi, nee na daal jëluñ fi dara. Man ah, jëluñ fi dara, ma ne xanaa sàcc moom bu ñëwee ngir sàcc tax koo jóg, xanaa su éliminé ki fi ne war naa mën a jël dara. Mais moom éliminé na ko, borom place koo laaj nee na jëlul dara. Te xam nga tey fii ku fi ñoo xam nga ne moom tiis bu rëy moo fi, ndax ñi war a xëy joxe dépasse, jigéen ñi ñëw war a jaay, lal seeni palaat jaay ñu, loolu métti na. Loolu nañu si état bi jàppale, nañu si état bi jàppale lu baax, parce que réew mi amul sécurité, sécurité dafa des. Da ngay dox si mbedd, daje sa moromu doom mu lay kekkantoo, nga laal ko, bayam am xaalis, ngeen dem prison, nga ñàkk. Yow mi amul xaalis yaay ñàkk, ki am xaalis mooy am dëgg. Léegi nag loolu nan ko xool nu koy defee, loolu état rek ci mën a jàppale. Man dëkkuma fi, mais ama fi am ay xamaale yu baax, ñi fi nekk ñëpp samay xarit lañ. Damay jant ñi may jaay chaque samedi bu ne fi ay tey, waaye wax dëgg Yàlla am nañu naqar bu baax a baax a baax.
Man la Ndiaga, délégué de marché Ngelaw, waaw.
Ñu ngi la koy masawu, ci nan nga jotee xibaar?
Waaw, kii affaire moom ñëpp ko mën a kii seeni morom, ma kii seen morom, ma masawu seen morom. Ni ngeen ma koy kii rek, moom kii rek masawoo noonu, noonu laa koy kii masawoo, parce que neexul kenn. Affaire bi daal, man daal ni ma ko yëgee, damaa tëdd sama kër ba 7 heures, sama kii ni kërit sonné, may dem ba jël, ñu coupé. Après ma jékki-jékki ñu woote waat, ma jël, ñun ma Ndiaga, ma ne ko ñun ma ñëw léegi wuy si. Ma leen ñan la? Ñun ma ñëwal, waaye man leen fan laay wuy si? Ñun ma noo ñëwal fii si marché Ngelaw. Ma ne lan la? Ñu ne ma kii Assane. Ma ne Assane si lan? Yow pour man sax jamono yee passé sàcc yi yéen fi doon wax ak sàcc yu kii sew sewaan yooyu yëpp, pour man da cee jàpp kenn. Ah boobu yëpp pour man ma yaakaar loolu la. Ma ne waaw, maa ngi ñëw. Ñun ma noo ñëwal léegi. Ma ne mais lan la? Ñun ma Assane lañu fekk ñun ñu kii ko, rendi ko. Ma leen rendi? Ñun ma noonu laa jotee, noonu laa jugee sëlmu génn. Boobaak léegi lekk jaaru sama gémmañ. Wóor na Mouhamed, ndékki wu ma, añu ma ba léegi nii jusqu'à présent, waaw.
Da nga fekk néewam fii ci marché bi?
Waaw, non, bi ma ñëwee maa ngi fekk fii am benn maire boo xam ne moo fi njëkk a ñëw, moom moo ci yem. Yow sax moo dem wut ay sër muur ko. Bi ma ñëwee egsi tamit, vraiment ni ma ko fekkee ñaaw na trop.
Ndax rend gi ñuy wax dëgg la?
Non, waaw, rend gi dëgg la. Waaw, dëgg la, parce que loolu jam-jam bi ki nga xam ne moom ak maire bi ñoo fi nekk woon, moom mu ñëw assisté, moom ne carrément Ndiaga kii dañ ko jam jam yu métti, dañ ko jam ay jamat ay jamat pare soo koy rendi. Waaw, muy tamit ñaaw ñaaw boo xam ne vraiment foo ko natt rek romb na foofu, foo ko natt romb na fa, parce que magum jëmm la di tamit.
Ñaata at?
Non, war na am 65 ans, 65 ans war na ko am, parce que donc yow boo déggee ñun la mu ngi judd kii 59, 59 boo koy xool 65 ans la, oui.
Il paraît.
Ci marché bi, ku juddu 1959 déjà mag la, yore sécurité lu toll ni marché bi itam.
Waaw, mais xam nga moom nit ki Yàlla suñu borom mooy baaxee ñu ne fa fu muy boo gis Yàlla day may ñii, mayul ñii, mayul ñangam nangam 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 nangam. Mais nag bu dee nag da ngaa ñàkk doole yow ba pare bëgg bañ a xaawi sa sutura, bañ ku la wut a xamal di la xamal tamit, da ngay dem daane sa doole, ñafe pour sa njaboot. Man jàpp naa ne njabootam ñoo ko sonal, loolu waral mu ñëw fii di fi daan dooleem. Dërëm bu mu am, n'importe nu mu mën a toll, mu mën koo mu mën ko dékku, mu mën see dem teral si ay kiyam, njabootam, waaw.
Bàyyi na soxna ci xibaar yi nga jot?
Waaw, mais bàyyi na soxna, bàyyi na ay doom, bàyyi na njaboot gu sew vraiment, parce que man li ma gën a metti, gën ma jooyloo, bi ma ñëwee taxaw ni tuuti, doomam bu ndaw, 12 ans il paraît, 12 ans lay am, ñëw yuuxu: Ana kii sama papa." Yow bi mu yuuxoo loolu, dama koy gis sama papa, sama papa, sama àdduna dafa tukki, taxawaatu ma fii ba ni ma génnee dem, ndax loolu dafa daw yaram. Xale bu ndaw, sa papa tàggu la, maa ngi dem liggéeyi, ñëw ñu ñëw wool ni la faatu na si maanaam anam boo xam ni lépp ndax yéen la mu leen si sàng sutura, ñun ñu tamit ñu am si part de kii loolu, kii tamit kii responsable, parce que mag la di daan dooleem, payoor gi nga koy pay demul noonu. Kon kooku da lay leen ni njaboot moo ko ci dugal. Ñuy may ñaan Yàlla tamit njaboot googu taxoon muy sonn, Yàlla si Yàlla teg tamit loxo. May ñaan Yàlla tamit njaboot googu mu bàyyi tamit ak tamit li mu doon daj si coono, Yàlla ko Yàlla tegal.
D'accord, ci marché bi insécurité ak yooyu dañ ko fiy faral di nemmeeku, ndax sànq ci say kàddu yaa ngi wax ne wàllum sàcc yu sew ak yooyu sax da nga yaakaaroon sàcc lañu jàpp, ndax sécurité beeg yooyu des na fi?
Non, des na trop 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 sax. Marché bi amul benn sécurité, amu ko d'une part, parce que ñun ñooy taxale ay juróom juróom, table juróom, fukk fukk, di ko dajale chaque jour. Amaana weer dee mu mën a fay gardien, amaana weer dee du mën a fay, ñu taxale suñuy poos génne fay. Kon amu ko moom, sécurité amu ko.
Wàllum lumière, lampe ak yooyu itam booy xool day mel ni amu fi.
Non, foofu tamit damay wax sérieusement, sérieusement, sa Yàlla tax, parce que man je suis un homme direct. Ñi may waxal, ñu may dégg, xam na ne man du ma may kenn dara, du ma may maire dara, du ma may kenn dara. Man di dëgg rek laay doxal. Vraiment, bu dee ne problème lampe rek la, fii fépp amoon na ay lampe. Ay installation bi ñu ko defee léegi yàggul, yàggul bi ñu ko defee léegi, monté fépp ay lampe. Wante xoolal fee, boo xoolee bee dañ ko toj, yeneen yëpp da ngay ñëw fekk ñu toj kii leen, toj leen, parce que ñi koy toj moment bi ñu koy toj doo ko fekkee. Sa man mu leer ma ay woyu wala ay bandi ñoo ko toj, wala parce que dafay am nu muy demee noo xam ni mënoo kii kenn justifier kenn ni moo ko def. Xam nga dafa am loo amee loo xam ne bu amee tey ay instant bi si maanaam problème bi am la ñuy wax, wante loo monté ñu toj. Sama place ne boo fa duggee fukki lampe ngi foofu. Kon fii du ay problème mu lampe, du ay problème mu lampe, problème mu manque de kii la, sécurité wóoru, gardiennage yu baax moo fi amul, moo fi amul. Sa marché bi amul doole fay ko. Marché bi tey boo gisee au niveau Thiès, il y a 11 marchés, 11 marchés, ñaari ñetti marché ñoo ko mag: Central, Moussante, Grand Caisse. Yéen ñëpp moo leen mag, yéen ñëpp moo leen jur. C'est pourtant moo ci gën a dellu ginnaaw, moo ci gën a dellu ginnaaw. Lan moo waral loolu? Faay ban moo waral loolu? Ak tamit lan moo waral loolu?
Lan moo ko waral tey bu doon laajte, bu la laajoon question boobu?
Non, maanaam question boobu boo ma ko laajee tey, mën naa mal cof ci léegi tuuti, wante am loo xam ne du ma ko wax, parce que li tax loolu dañu nekk si dëy.
D'accord, kon xam naa ne Ci yeneen jamono.
Voilà.
Waaye ñu ñëw ci mbir mi.
Yeneen jamono bu ngeen ñëwee Yeneen jamono bu ngeen ñëwee si loolu dinañ si wax.
ñu ngi wax tamit, waaw. ci ñëwaat lu gën a
Instant bi dañoo nekk si dëy, mënoo boole dëy ak leneen.
Jafe-jafe yi.
Voilà.
Voilà, ci dëy bi ci ki jot a faatu, ñu wax ne itam ci magasin yi, ci boutique yi, amul benn boutique boo xam ne défoncé nañu ko. Kon lan moo waral li am?
Waaw, mais xam nga ne instant bi mënoo kii, mënoo waxagum dara, justifier dara. Moom mënoo justifier ni ay bandi ñoo ñëw di sàcc, ñëw fekk ko rendi ko. Mënoo justifier tamit ni jamono bii li fi xew ñu koy dégg nii ay affaire rendi nit yeeg yooyu moo tax. Mënoo tamit justifier ni amaana sàcc yu sew sewaan yi ñu doon dégg fii, ñu naan nit ñi ñoo ko fi sàcc, waa marché bépp génn, ñëpp naan ñi ko fi sàcc ñu ngi fii si biir marché bi, fi la nekk, fi la nangam, ñooy def bu guddi jotee ñu ñëw di sàcc bagage jàmbur yi. Doo mënoo justifier tamit ni ñooñu ñoo ñëw am amaana moom mu gis leen, xàmme leen, ñu kii ko rey ko. Xam nga mënoo si justifier dara, parce que yow loo fekkewul moom mënoo see kii dara, justifier dara, voilà.
Ñu ci bari dañu joxe xibaar ne kii di Birame Souleye Diop ak kii di gardien bi ñàkk bakkanam ay mbokk lañu, ndax dañ koy dëggal?
Waaw, mais si looloo am, parce que maanaam Birame Souleye Diop, monsieur le maire, rakku papa yi kii la, papaam, papa yi Birame Souleye Diop, kii gaañu kii la, kii rakam la.
Waa ji gaañu nijaayam la.
Waaw, non, moom moo jur Birame Souleye, papaam la. Wante tamit xam nga tamit dafa am loo xam ne liggéey liggéey la rek. Liggéey avant ngay nekk maire rek nangam, fekk nga kii si beneen liggéey, muy liggéey tamit liggéeyam la, mu koy liggéey. Loolu jotewul ak leneen dara. Wante nag mbokkam la bu sës si moom rek, loola waral mu bàyyi yitteem yëpp tamit ñëw. Mu ngi fi nii instant bi assisté affaire bi. Man fa lañ fekkante, mu jaal ma, ma jaal ko, ñu kiyante masawante. En tout cas daal li fi mën a am daal moom, pour que tamit mooy sànq li ma wax ne la il faut ñu wax si, mooy ñu jóg ñëw defar fii.
Ci marché bi, insécurité yaa ngi koy wax, ndax lampe yeeg tamit lu day ni marché mu am benn gardien rek, ndax loolu itam xawuta am may jafe-jafe?
Waaw, loolu moom ci waa marché bi la, parce que benn gardien wóorut, te xëy na tim ki ñëw di gardien marché bi, wax dëgg Yàlla liggéey ko fi indi, parce que dafa yor njaboot, te ku yor njaboot mënoo toog, dañuy xëy di la laaj. Kun xëy di laaj nag mënoo toog. Xëy na moom jàppoon na ne bu fi nekkee moom kenn kese tam, dina ko mën a seere, te gis na ne marché bi ay kër a ko wër. Marché bi wax dëgg Yàlla ay kër a ko wër. Lii wax ji daal mooy pour fekkee lamp yi tàkkut, man nag laajte naa, dëkkuma fi, laajte naa ñi lamp yi di tàkk, waaye lamp yi daal na tàkk. Ñu xoolaat bu fekkee gars yi dañuy yokk juute bi, pour ñu yokk juute bi ñu jël ay gardien yokk ko muy 4 mbala 3. Xëy na bu ëllëgee bu si amee, bu ñu éliminer tam kenn lañu mën a éliminer, yeneen 3 yi mën a mucc. Loolu daal moom mooy sama xalaat tey daal, nañ xalaat ñu bopp, état bi daal nañu jàppale, waaw.
Du fi am marché bi vague na, sécurité mënu fee am. Ku fiy gàdde sa bakkan ngay joxe, sa bakkan bi ngay joxe, wóor na Mouhamed, parce que man nekk njiit du tee may wax li ma war a wax. Dañoo war a ñëw ñu rejoindre kii bi sa marché bi, defar ko, def fi ay jéego. Assane mi fi jóge nag jàmbaar tigi la, dooleem la doon daane, ñaqam la lu doon dundee. Événement sax da doon jot mu ñëw, ah Ndiaga, ah lii la jot na, événement bi jot na, waaye mais Ndiaga nu may def? Ma ne ko ah demal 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 fee sa kii ba kees ga, boo yeggee nan nag nan la fay 3 weer, nan la fay 3 weer, 3 weer bu fa amee nii ñu génne ko jox la ko yëpp nga mën see jënd sa xar wala sa nangam. Bu ko defee loolu ñu la koy dagg sax weer bu nekk 5000 wala weer bu nekk nangam, parce que tamit ki lay jariñ di la kii tamit couvrir saa bu dara ñëwee tamit yow da nga ko war a jàppale, soutenir ko. Amul nag kenn xaar ma Yàlla fi si marché bi, parce que balaa ñëw fekk marché bi ñëpp wàcc. 7h30 la fi ñëw sa balaa 7h30 dina fekk marché bi ñëpp wàcc. Bu ñëwee day julli ba pare soog a tëj ay buntam. Su guddee ñëw, man maa fi toog di ko xaar ba mu ñëw. Su waree dem fenn, man laa Njaga dama war dem fenn, ak tamit li may doon délégué lépp, Sans kenn xam damay toog fii xaar ko ba mu ñëw. Kon muy ku jàpp njaamuram, ku yiw, ku dal, ku am taalibe. Taalibe tamit kii la, ah moom kii Seex la, ku am taalibe, ku bëgg boppam. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana. Ñuy ñaan tamit ñaaw ñaaw bi ki ko def, ki ko jëf, bala muy yàgg dara, Yàlla na ko Yàlla nit ba ñëpp xam ni diw mii moo def kii bi yow lu bon lii. Yéen nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm, amuñu seenu pay. Fi laa yendu suba ba léegi añu ma def ma dara. Sànq léegi bi ngeen may woo maa ngi sama kër. Billaahi wallaahi taala damaa dem ba ñuy taaj añ bi, ba ñuy ubbi añ bi, wóor na Yàlla ma ne nii ngeen woote. Benn tibb laa tibb jóg raxasu, ñu ne ma foo jëm, ma ne non, il faut que ña fa nekk, il faut ma dem foofu. Tamit ñu ngi leen sant tamit si seen jug-jug bi, déplacement bi, parce que tamit ngeen jógee ba Dakar, paas yàq seen carburant, yàq seen temps, yàq seen lépp, te ñëw ndax lii. Loolu tamit ñun amuñu seen pay, yaa rek am seen pay si tamit loolu la leen doyee. Saa bu bànneex amee nii ngeen di ñëwee, dégg leen ko ñëwee. Saa bu safaan amee tamit nii ngeen di ñëwee tamit, dégg leen ko ñëwee. Su lii tamit jàllee, yéen presse bi yëpp ma leen di ñaan, su lii lépp jàllee, instant bi dañoo nekk si dëy, mooy sànq li ma la wax. Su lii jàllee, ku ci am yëg-yëg, nga xam ne yow da ngaa yëg marché bi, ndax lii fi jàll nga xam ne jàll na, na nga jugaat ñëw dajeeg ma, interview ma, yow ma wax la li fi ne, parce que instant bi dañoo nekk si dëy, mënoo boole dëy ak di wax naka su dul noonu ak noonu noonu. Jërëjëf, jërëjëf, sant nañu bu baax.
Ci marché boobee nga xam nag daal dinañu fay jógee wax ak délégué ba ak ka fa ñëwoon, ñu wax lu jëm ci wàllum insécurité ba ak ni nga xam ne Assane ñàkkee na ko bakkanam. Ñi ngi toog nag ak di la masawu li nga xam ne nag moo fi jot a xew.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm. Waaw.
Fàttali ñu tur bi.
Souleymane Diop laa tudd.
Papa ci Assane?
Déedéet, ñoo bokk ndey ak baay, man magam laa. Ñoo bokk ndey ak baay.
Li jot a xew, nan nga ko yëgee?
Waaw, ci suba daal boori 7 heures la ma sama benn goro woo ni ma ndax yaa ngi ci kër gi? Ma ne ko waaw. Mu ne maa ngi ñëw. Ma toog te sorewul fi mu dëkk, sorewul presque kër yi benn la. Ma toog toog gisuma ko. Ma génn ci mbedd mi di ko xool fu mu toll. Am suma benn dëkkandoo bu jigéen ñëw ci buntu kër gi ne ma yëngali xew. Ma ne ko déedéet. Ma Assane de moom lañu gaañ. Man ko xanaa dafa dee? Mu ne fii maa dafa dee. Ci la sama goro boobu door a egsi pour wax ma ni mu demee. Noonu laa ko yëgee.
D'accord, boo doon def ay témoignage ci Assane, doonte yaay magam, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Yaru, jub, dégg ndigal. Loolu day fekk ne ku génn àddina ñu waxal la loolu, waaye lii du pour rafetal, noonu la mel. Ku jub la, ku yaru, ku ma déggal. Mag la woon, maa ko mag nag, waaye ku am lu mat 60 at te nangu ku la yilif, ah kon jub nga. Lu may def loo xam ne moom mën na ko def de, du ko yàggal, dina ko def. Déggaloon na ma, bu may amee lu may dénkaane it moom laa koy jox te dara du ci sikk nag. Ku bëgg njaboot tamit nangoo daan dooleem, loolu daal laa ko xamal.
Liggéey bi mu doon liggéey itam nan la demee? Ndax ñu ngi doon wax ne ci marché bi la nekkoon di fa daan dooleem, ndax njaboot rek moo ko ñoroon?
Waaw, njaboot rek moo xam nga ko am 60 at te bàyyi woo njaboot a tax. Ndax ñun ñi nekk di doon liggéey ñëpp ne woon ci privé wala administration yëpp, ku si ne boo amee 60 ans da ngay dem. Moom boo amee 60 at lu ko paase di liggéeyaat, njaboot doo nga tax. Dafa bàyyi rek njaboot, maanaam ay doomi ndaw rek la bàyyi nag, waaw.
Mbir mi bi nga ko yëgee, anam gi nga xamee ne fàtte nañu ko mu génn ci àdduna, lan nga xalaat? Ndax am na ñu mës a joteel? Ndax ci bés yi ñu génn am na waxtaan yoo xam ne waxtaan ngeen ko, yoo xam ne wàllum kaaraangeem xawoon na ci tiit?
Déedéet, dëgg dëgg de waxuma dara, waxuma ku mu xulool, waxuma ku mu amoon problème, waxul ak man ci loolu dara. Yeewu nañ daal, dee na laa ci am. Waaw, mu yëguma loolu moom, déedéet.
Jamono ji ñu bari di wax ci li jot am muy faat geeg yooyu, ñu dellu si waat li nga xam moom mooy peine de mort, ndax xalaat boobu ànd nga ci?
Waaw waaw, bu baax a baax a baax.
Loolu moo tax lii am Sénégal bari fi. Peine de mort dafa war a am. Ku rey nit te tey ko, dañ laa war a rey. Yàlla moo ko santaane, Yàlla moo am yërmande ci doomu aadama, ni ku rey nit tey ko dañ ko war a rey. Waaye yërmande boobu Yàlla am ci doomu aadama, doomu aadama yi ñoo ko dindi ba tax lii di am. Dañ ko war a delloosi, dañ ko war a delloosi. Peine de mort dafa am, war a amaat Sénégal pour ñu dund ci jàmm. Rey bi bari na te da ngay dégg rek enquête, enquête, te doo xam mukk fu enquête di mujjee. Nañ ko delloosi, loolu mooy jaadu. Waaw, jërëjëf. Ah, ñaan Yàlla yóbbu ko àjjana rek te Yàlla na fi géej. Waaye métti moom am nañ ko de bu baax a baax a baax, pour dara sax li mu bàyyi dañoon.
Ginnaaw ci marché boobee nga xam ne mooy marché Ngelaw fa ñu jógee te ñu naan san nag foofee la ñàkkee bakkanam, ñëw nañu wax ak magam boobee di Souleymane Diop. Ñi ngi nekk ak keneen koo xam ne itam papa la ci moom, ñu daal di koy bàyyi rek moom it mu daal di def ay témoignage. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziare, ñoo ngi leen di balaax, di leen baax. Yàlla na saa borom ba lu jégal.
Fàttali ñu tur beeg sant bi.
Man Moussa Diop laa tudd, may papa yi kii nelaw tey, may papaam. Man la dese papa ci kaw suuf lu sant Diop, man la fi dese, may seen papa nag. Awma ci lu dul nag man damaa jóge Poroxaan rek, après ñëw ci suba da woo ma rek ni ma am na ku nu gaañ ci kaw ca fële te marché ba noonu du mu teete wax ma nu mu teete ci. Après yéex naa ko sax jàpp moom loolu ni moom la. Ah, waaye nag métti na daal, métti na ba fi métti yem, métti na fa, ndax Yàlla sama borom def na nu mu teeti ku dund ñaxam la te dootu gone, ndax 58 la juddu ak tey jii ay at la, te njaboot gu sew rek la ko Yàlla sama borom jox. Ah, nun nag ñàkk nanu, waaye nu ngi koy ñaanal Yàlla sama borom fa mu jëm mu gënal ko fu mu jër. Njaboot gi mu fi bàyyeet, ñu ñaan Yàlla sama borom, Yàlla sama borom teg ci loxo ci ñoom. Amul lu dul awma lu dul ñoom nag, amul lu dul man, waaye noo ngi ñaan ci doon Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra noo xam nu mu tëdd njabootam gi mu fi ba, Yàlla na ko sama borom teg, Yàlla na réccoot moom loolu demoon si àjjana. Am nañ yaakaar ci moom nag, xale bu juboon la nag, xale bu bëggu mbokk, xale bu mën a doxu mbokk, waxam bariwul. Bu toog saa toog ci mbooloo sax day ca ginnaaw lay toogi pour rek ak maandu teem ak njubam, te xamuñu ku mu jàppanteel. Kër gi kenn waxuma ni jàppante ne fii nit jàppante wu dara. Ah, allah yi Yàlla mi nit nag, ki ko def lii Yàlla na ko sama borom nit, ki def lii Yàlla na ko sama borom nit, ki def lii Yàlla na ko sama borom nit. Man yooyu kàddu rek laa ci am lu muy wax amul yoon. Ah, ñàkk na nag, waaye nag yaa ku ñàkk Yàlla, Yàlla la xañ. Waaw, bu ci Yàlla ànd woon it doo ànd, xañ na loolu la Yàlla tudd. Jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq, Yàlla na Yàlla baroo jégal. Jërë ngeen jëf.